Yéena ma si àdduna, su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex, ma jooy.
Bul fàtte abonné.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
Thiam Carreleur ubbi na ay buntam ngir képp ku yeewoo fii ci Sénégal, tabax sa kër te it bëgg ku la ko karoleel karole bu mucc ayib. Contacté ko gaaw ci numéro boobu, bu boobaa nga xam ne bu ñu bojj ak bu ñu boxam yamuñu, te it ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Xoolal lii di affiché lépp ci ay kër, macha Allah, Thiam Carreleur moo fa jaar. Waaw, Alioune Badara Thiam, góoru Kumba Baayu Fàllu, ñu gën ko xam ci Thiam Carreleur, ki fonk liggéeyam, gëm liggéeyam, waaye mën ko lool. Seen wet Alioune Badara Thiam, Thiam Carreleur. Yow tabaxal ba pare rek, woo ko ni ko Alioune Badara Thiam, góoru Kumba Baayu Fàllu, Thiam Carreleur, sama kër gi yaa ma ci doy. Ay bu ko jàppee ba bàyyi ko, su boobaa ngay xam ni lépp c'est la vérité. Ak Thiam Carreleur rek da ngay am kër gu rafet, kër guy nes nesi, waaye kër gu mucc ayib. Ndax it nag foru ko la mu jàng rek lay tari.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasilatan nashita tibra bi senni hilman. Rabi rakal muhammida mudama sali ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidni hilman. Tafaddalan wa say sahni rabbi sahli sadri wa salli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet auditeurs yi ñuy bàyyi xel saa su nekk ci seen chaîne bi di Firi Guent TV. Ñu leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan Yàlla jàmm, xiwal, tawfeex, waaye tam sutura sax tàkk. Di leen koy ñaanal saa su nekk, waaye tamit du sàkk ngeen ñu koy ñaanal. Ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro Firi Guent, seen émission Tafsirul Ahlam, ki leen koy defal di seen xarit, seen mbokk taalibe, ndongal gëti Sëriñ Mbacke Ndiaye, ngeen gën a xam seen Xaadim Ndiaye Firi Guent. Mbokk mi ne dafa gént maanaam di dawal oto, maanaam dafa gént oto daal ci melokaan bu am si tim daf koy dawal. Macha Allah, fa tabarakallah, mu di gént wàllu oto wala wàllu ndaamar, baat bi ñu gën ko xam ci wàllu nasaraan di ko woote wala voiture wala automobile, ba tey ci fànn boobu yëpp, wala wàllu automobilette, yooyu yëpp ci mën na di taxawee wàllu turam. Waaye ci gént oto tim dafay baax ndax aji gént ji maanaam oto bu ndaw la gént gis, wala wàllu kaar la gént gis, wala wàllu bus, wala wàllu remarque, maanaam xeetu oto yi nekk ci biir yooyu yëpp itam maanaam dafa am lenn ci wàllu ay tàqalikoo ci seen wàllu ay gént, waaye itam lenn ci ay tàqalikoo ci seen wàllu ay firi, waaye itam ci ni leen di firee. Waaye bu fekkee si comme li mbokk mi laaj moo di ndaamar ju ndaw wala wàllu voiture, oto bu ñu doxantoo, ci fànn booba tamit nag mu di maanaam wàllu oto bu ndaw, mu wax ni dinay tegtale tim maanaam wàllu ay changement ci côté wàllu dëkkuwaay bi wala ci lenn ci situation aji gént ji. Waaye tim changement boo am si tim dafay baaxoo toujours muy ànd ak wàllu engagement ci lenn tim ci wàllu ay mbébét wala ay projet wu aji gént ji ci mbir moom si tim daal dafay ànd ak wàllu doxalin wala wàllu lu muy pratiquer, wala ci loo am si tim daal dafay ànd ak wàllu ay yëngu-yëngu te ay yëngu-yëngu teefam. Waaye niki noonu tim wax ni fa tabarakallahu gént oto wala gént ndaamari tim wax ni gént gu baax la, dinay tegtale tim saa su nekk rek ci aji gént ji, ci ñaareel bi tom bi maanaam ay mbir wala ay yëfam yoo am si tim daal, wala ay affaire am yoo am si tim daal mu wax ni incha Allah rabbi mën nay nekk loo am si tim daal mu wax ni tawfeex mën na ci am, wala ay mbir yoo am si tim daal mu wax ni bu doon lu mu lijjanti daal mu wax ni luy sotteeg jàmm lay doon incha Allah. Ci ñetteel bi tom bi tam ba tey mu wax ni allah kulli alin, mu wax ni gént oto wala gént ndaamari te mu wax ni dinay tegtale wàllu ay changement yu mag a mag Ci wàllu dunduk aji gént ji. Amaana ndax da ngaa gént gis ko ndax dafay daw wala ndax dafa gaare, yooyu yëpp itam dafa am wàllu ay njeexital ci sa wàllu biir gént. Gént gis ko muy daw itam mu wax ni fa tabarakallahu gént gu baax la, dinay tegtale te maanaam wàllu réussite yu mag a mag a mag a mag wala ay grande réussite ci wàllu dunduk aji gént ji. Ci juróomeel bi tomb itam gént gis wota wala gént gis ndaamar ci melokaan moom si tim mu wax ni dafa paan wala dafa accidenté. Ci fànn boobu tamit nag mu wax ni dinay tegtaleeti maanaam lenn ci wàllu ay jafe-jafe wala wàllu ay xat-xat yoo xam si tim mu wax ni amaana aji gën ji moo ngi koy dund wala moo ngi jànkonteeg ak loola. Waaw, waaye lenn lu am si tim lu ko am solo wala lu ko yitteel muy tegtaloo wàllu ci lu mu war a taxawe wala lu am si tim daal war na koo réparer wala ay réparation wala mu war a gën a jekkal, lu mu war a gën a jekkalaat ci moom yu mu war a def, mu wax ni na ko gën a taxawee ci nam gën a gaawee. Ci juróom-ñaareel bi tomb itam gént di ca wàcc itam mu wax ni dinay tegtale te maanaam ci aji gént ji maanaam perte d'emploi wala lu am si tim daal mën na di ko ñàkk ci wàllu lenn ci ay moomeelam wala lenn ci wàllu ay kopparam. Ci juróom-ñetteel bi tomb itam amaana gént di ca yéeg mu wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu xarit wala am di jàmboom si tim wax ni amaana di nga ko gis ñu wax ni la maanaam buur teg na ko loxo wala jàpp nañ ko. Ci juróom-ñetteel bi tomb itam gént gis ko muy dox wala muy daw wala mu nekk ci yoon itam fa tabarakallah mu wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu xew-xew wala nouvelle bam si tim wax ni aji gént ji maanaam dina ci jot wala dina ko dégg. Ci fukkeel tom bi gént gis ko ci melokaan bam si tim nag dafa taxaw. Ci fànn booba tim wax ni mën nay junj tim maanaam lenn ci wàllu ay déception wala wàllu ay yaakaar yu am si tim yuy tas la. Ci fukkeel tom bi ak benn ba tey mu wax ni gént gis oto tim wax ni mën nay tegtale te maanaam wàllu ay lien yoo am si tim yu am solo la wala wàllu lenn ci ay kóllëre yoo am si tim dox na diggante aji gént ji ak ñenn ci ay nitam. Waaw. Ci fukkeel tom bi ak ñett amaana gént gis wotay tim ci fànn bam si tim safoor ba dafay bañ a dawal. Ci aji gént ji mu wax ni dinay tegtale tim lenn ci wàllu ay retard yoo am si tim daal yu jëm ci wàllu yoon la wala ay mbir yoo am si tim yu war a régler la. Ci fukkeel tom bi ak ñeent amaana gént gis oto bu blindé ci aji gént ji moo xam góor la wala jigéen la, mu wax ni dinay tegtale tim maanaam ci koom si tim sentir na wala yëg na ci boppam ni maanaam moom ci wàllu boppam nekkul ci wàllu sécurité wala nekkul ci wàllu kaaraange. Ci fukkeel tomb bi ak juróom gént gis oto bu ruus wala oto bu xong ci melokaan bu am si tim nag dafa gaaw ci sa wàllu gént, mu wax ni dinay junjiti maanaam wàllu maanaam ay mbir yu gën wala sax wàllu confiance boom si tim aji gën ji amee na ko ci côté wàllu milieu professionnel am, waaye tim ci lenn ci wàllu ay yitte yoo am si tim daal yu fructueuse la, mu wax ni mën nay taxaw ci moom. Ci fukkeel tomb bi ak juróom benn amaana gént gis oto boom si tim oto bu ñuul la. Waaye ci fànn boobu tim nag mu wax ni dinay tegtal ci aji gént ji ci koom si tim maanaam wàllu ay adversaire am wala ñoom si tim wax ni jàmmaarloo na ak ñoom, mu wax ni maanaam ñoo ngi koy teg bët wala ñoo ngi koy bàyyi xel wala sax ñoo ngi koy surveiller ci fànn booba. Ci fukkeel tomb bi ak juróom benn gént di jënd oto tim
Bul fàtte abonné.
ci sa biir gént dinay tegtaleete maanaam lenn ci wàllu ay yokkute ci aji gént ji wala wàllu progression bam si tim amee na ko ci fànn bam si tim fa tabarakallah bu kawe la muy am ci wàllu ay mbébétam, ay bëgg-bëggam wala sax wàllu ay projet am wala sax ci wàllu lenn ci ay xeeti entreprise am, wax ni tawfeex waaye tam lu gën a barkeel, mu wax ni incha allah rabbi mën na caa am.
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
Ci fukkeel tomb bi ak juróom-ñaar gént gis oto bam si tim fa tabarakallahu oto bu luxe la wala oto bam si tim daal fu num taaroo rek maanaam jéggi na dayoo lool.
Ci sa biir gént. Ci fànn booba tim nag dinay tegtal ci aji gént ji, bu doon moom ci wàllu boppam dafa nekk ci wàllu compétition wala wàllu concours, mu di ko seq ak ay nit, mu wax ni incha Allah rabbi tawfeex, wala bu doon lu muy xëccoo la daal, mu wax ni incha Allah rabbi wala caa kenn jot, mu wax ni moom ci wàllu boppam dina jëkk a sedd wala dina jëkk a cëru. Ci fukkeel tomb ak juróom-ñett, gént wàllu oto tim ci aji gént yam si tim maanaam jigéen la, mu gént di seet otoom wala mu gént di wër otoom. Ci fànn boobu tim wax ni mën nay tegtale ti maanaam lenn ci wàllu ay déception yoo am si tim wax ni mën na koy am ci côté wàllu bi sentimental bi wala wàllu bi amoureuse bi. Waaye gént oto tim boroom xam-xam yi maanaam wax nañ ci ay mbir yu yaato yaato yaatu ci maanaam naka la la gént gi dikkale, waaye tim lépp tim muy dépendre ci aji gént ji, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, ci wàllu position de âge am, yooyu yëpp tim dafa cay am wàllu ay njeexital.
Bul fàtte abonné. Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo buñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
Waaye gént la goom si tim daal mu wax ni bëri na lu muy tegtaloo ci lenn tim ci wàllu ay bëgg-bëgg aji gént ji. Waaye tim mu wax ni gént yéeg taatim ci melokaan boom si tim dafay daw. Ci fànn booba tim am na lenn tim ci wàllu ay tegtal ci yeneen xeeti mbir yoo am si tim yu détaillé lool la, amaana dañ koy tënk rek. Waaye gént nekk ci biir oto tim ci 20eelu bi tomb ci melokaan boo am si tim danga nekk ci ban yi ginnaaw yi. Ci fànn booba tim nag mu wax ni mën nay tegtale te maanaam wàllu xel ñaar wala jiixi jaxa ci aji gént ji ci mbir moom si tim daal mu wax ni mën nay tegtaloo wàllu lu lëndëm ci moom wala xel ñaar wala nattable ci mbir. Ci 21eelu bi tomb tim gént gis oto boo xam si tim dafa renversé wu, donte gént gu doy waar la wala gént gu raglu la ci sa biir gént, waaye dafay wax ni fa tabarakallahu maanaam li muy junj wala li muy tegtale te mu wax ni lu baax la. Dinay tegtale wala dinay junj ti maanaam wàllu xat-xat, jafe-jafe, coono ak naqar boo xam si tim daal incha Allah rabbi mu wax ni buy da dog jàmm aji gént ji la. Ci 23eelu bi tomb tim wax ni gént oto ci melokaan boo xam si tim da nga cay yeb ay bagage wala da nga cay dugal ay bagage, ba tey mu wax ni macha Allah gént gu baax la, waaye dinay junj tim maanaam wàllu koom-koom, wàllu xiwal, waaye tim wàllu yokkute gu mag a mag a mag ci wàllu dunduk aji gént ji ci ay mbir yoo xam si tim daal daf koy tegtale. Fa tabarakallahu mu nekk ay mbir yoo xam si tim daal yu yaato yaatu la. Kon gént gi noonu, boo géntee bàyyi xel bu baax ci la nga gént, waaye bul gént dara nga xeeb ko, waaye bul gént dara tim ala kulli alin nga yem ko. Waaye lépp lu am si tim gént nga gis ko rek, jàppal ni ay mbir yu am solo la yoo am si tim maanaam moo ngi la koy junj wala moo ngi la koy tegtal ci sa wàllu dund, moo xam ci looy dund ci lu paas la wala ci looy dund ci lu teew la, wala amaana sax ci ay mbir yoo am si tim maanaam moo wax ni ñëwagul wala dikkagul wala yegseegul. Waaye gént oto daal wala wàllu automobile tim wax ni gént la goo am si tim daal waaye dinañ tegtale wàllu ay ndam yu yaato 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 yaatu. Yaa ngi dégg, waaye ci fànn boo am si tim wax ni aji gént ji mu wax ni amee na ko. Gént amee oto bu rafet itam ci sa biir gént itam wax ni dinay tegtale ci aji gént ji ci mën a wàllu ay jafe-jafe ci côté wàllu koppar wala ci côté wàllu xaalis. Gént di dawal oto tim wax ni dinay tegtale tim maanaam lenn ci wàllu ay xat-xat wala ay jafe-jafe yoo am si tim wax ni aji gént ji amaana moo ngi koy dund wala moo koy jànkoonte ak moom ca jamono jooja wala ca saa ca waxtu yooya. Gént di wàcc cee tim wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu ay jafe-jafe allah kulli alin yoo xam si tim wax ni maanaam moom ci wàllu boppam moo ngi koy dund wala moo ngi jànkonte ak moom, wala sax leen ci wàllu ay xat-xat yoo xam si tim wax ni amaana gént di ca yéeg, mu wax ni leen ci wàllu ay xat-xat yoo xam si tim dafay jeex, mu wax ni incha Allah rabbi taxaw na sa kanam. Ci 25eelu bi tomb gént gis oto bu am si tim dafa blindé, mu wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu avenir bu am si tim mu wax ni bu tawféex la ci wàllu dunduk aji gént ji. Gént gis ko ci melokaan bu am si tim dafa paan, wa tabarakallahu génn la go am si tim ñaare ñaare li muy faral di dikkal aji Doomu aadama yi ci seen wàllu ay gént, mu wax ni lu yaatu la. Waaye dinay tegtaleeti maanaam wàllu ndam loo am si tim daal, mu wax ni mën nga caa am yaakaar wala mën nga caa kontewu, muy tukke ko ci lenn ci sa wàllu ay entreprise wala lenn ci sa wàllu ay bëgg-bëgg wala lenn ci sa wàllu ay yéene. Niki gént gis oto bu am si tim dafa accidenté ci 26. Ci fànn boobu tim nag, ci fànn boo am si tim maanaam yow ci sa wàllu bopp, yow aji gént ji, laalu la fenn wala wokku la wala xoosu la wala xuriwu la ci biir gént gi. Mu wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu xarit bu góor wala jigéen ci fànn boo am si tim wax ni bu la jege la. Mu wax ni mën nay am gàcce ci sa wàllu comportement, yow aji gént ji. Niki gént gis oto bu xongitim, automobile bu xongitim ci sa biir gént, ba tey tim wax ni mën nay tegtaleeti maanaam wàllu dese wala nit ki wàññeeku nga di ko gis wala nga di ko dégg. Niki gént gis automobile tim wax ni fa tabarakallah gént la gom si tim dinay junj wàllu ay changement ci dunduk aji gént ji.
Bul fàtte abonné.
Gént di ko dawale tim mu wax ni dinay tegtale tim ci aji gént ji ci lenn ci wàllu ay bëgg-bëggam wala ay yitteem wala lu
Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.
mu war a jot wala lu mu war a conclure ci wàllu situation bi wala ci wàllu nekkuwaay bi. Waaw, ci 26. Tim wax ni gént amee automobile tim ba tey mu wax ni dinay tegtale te maanaam wàllu coow wala wàllu bruit boo am si tim mën nay dox sa diggante yow ak nit ko am si tim daal koo xam la wala ku la jege la. Gént gis automobile buy daw itam ci melokaan bu am si tim dafay daw bu baax ci sa biir gént, mu wax ni gént gu baax la, gént xéwal la, gént yokkute la. Waaye ci kaw nag maanaam yow aji gént ji maanaam nga nekk ca biir oto ba. Gént gis oto ci fànn boobu si tim maanaam dafa laa fiir wala dafa laa écrasé ci fànn boobu tim mu wax ni mën nay tegtale te maanaam wàllu coow wala wàllu wax joo am si tim daal waxu jigéen la wala wàllu coowul jigéen. Ci fànn boobu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon gént gi noonu ni leen ko waxee rek, boo géntee nga di ca bàyyi xel bu baax. Waaye gént gis automobile itam daal moo wax ni gént gu am si tim dinay tegtale te maanaam wàllu ay ndam ak wàllu mbégte ak choix bu yaato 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 ci dunduk aji gént ji, ak ay choix yaato yaato, waaye tam wàllu ay changement yoo am si tim daal mu wax ni maanaam ñeel na ko. Kon ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko jaajëfal ci wàllu laajam bu am solo boobu. Wa tabarakallahu, kon ñoo ngi koy siyaarat bu baax di wax ni bu leen di fàtte di tàbbal seen wàllu ay laaj ci côté wàllu commentaire yi. Incha Allah rabbi bis buñ ci jotee rek dees na ci ñëw ci nam gën a yaatoo, defal leen ci wàllu ay leeral yu am si tim, leeral yu ama am solo la, lépp rek muy bàyyikoo ci seen wàllu ay gént. Kon dees na ñëw ak yéen ci wàllu site bi, ginnaaw bi ñëw ak yéen ci gént oto, ci wàllu gént accident, ci fan yooyu yëpp defal leen ci ay leeral waaye tamit ay tegtal comme ni ko mbokk moomu doon laajee. Ñoo ngi teg foofu sunu baaraam kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waatoo daxwaana wa alhamdulillahi rabbil alamina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàtte abonné. Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dugal nga mën ko njëkk am.